Asalaamaaleykum askanu Sénégal, di nuyu waa diaspora. Man Abdoulaye Tassé Ndiaye, candidat à la mairie de Dahra, maa doon yëkkati ay kàddu pour waxtaan ak yéen. Waxtaan bi nag jëmale ko ci présenter sama bopp en tant que candidat. Maa ngi juddoo Daara Jolof, màggee fi, samay waajur dëkk Daara. Boobu ba léegi ñu ànd ak ñun, di leen ñaanal sunu boroom yokk seen kàttan, yokk seen fan. Seeni waajur aussi dëkkoon Daara, doon fi lu ne. Ginnaaw loolu ñun aussi ñoom ñu jàppale ñu, tete ñu ba jonni tey. Ñii xam ne nii aussi am nañ ci yaakaar ànd si ak ñun. Boobu ba léegi nag ñu ciy dox, di ci wax, am ci taxawaay. Loolu nag mi ngi commencé en 2014 bi ñuy waajal élection 2014, muy élection locale yooyu. Bi yoon nag élection yi, enjeu yi dafa jéggi day wax, ndax Daara dafa nekk dëkk boo xam ne nii dafa war a dem, te boobu ba léegi yëngatuwul. Loolu nag ñu gis ne si ñi ko jiite fa la sooxe. Moo waral nag tey ñu ñëw am taxawaay bi pour dëggal ko, pour jëmmal ni Daara toll, pour doxal ko, won askan bi ne Daara am na lu mu mérité, tekki na dara ci biir Jolof, tekki na dara aussi ci biir Sénégal. Jërëjëf.